Woyoon feeling.
Maa fi Waaw.
ay feeling. C'est vrai.
Dama war a def ngoonal feeling def.
Moo tax nga def ngoonal feeling.
Waaw, donc Max Foot lay am.
Le
Le 25 incha Allahu rabbi, dina neex, dina yëngu.
Yow départ Yow départ bi ngay dugg, kii nga ko defoon, comédie musicale nga ko déparé woon, mais da nga dem ba ci biir sentir ni war nga mën a bokk ci ñuy way.
Dara du yomb. En plus.
Kii def woon comédie de. Kii
Si départ bi moom xam na ne comédie la doon.
Kii ma invité ko fii, mu ne ma Tata Alima maa dàq way Sénégal.
Non, boobu départ bi comédie la doon def, mais dafa dem ba ci biir, nit ñi xam ni Bibis mën na bokk ci coow li, parce que macha Allah am na taxawaay bi.
Bibis, lan la? Yow comédie musicale nga doon def wala yow da nga doon ñëw pour way parce que da nga bëgg a way?
Mais xaw ma ni woon comédie musicale lay def. Fu nekk ak tolluwaay la. Nit ki soo dépassé dara ngay xam ne dépassé naa fi wala weesu naa fii, comprendre nga? Ba ma demee nag ba tollu nii laa xam ne man comédie musicale laa def. Su ma teg suñu ma tegalee suñu YouTube sama yi ma doon def, damay ree ne kii du man, mais lépp Yàlla.
Parce que boobu Comprendre.
Waaw, comprendre.
Maanaam boobu bëgg nga way mais mënagoo.
En plus Ça dépend ci staff ak genre yooyu, mais maa ngi sant Yàlla, comprendre nga? En plus ba ma demee ba xam ne munuma, dama dem jàngi ji waat, te damay continuer du jàng, duma bàyyi sama loxo. En plus lii ma def dama ko xeeb, Tata Alima. Xeeb naa ko moom, xeeb naa ko.
Live bu neex bi nga def nii.
Billaay wallaay, dama ko xeeb.
Performance. Dugg ci studio.
Dama ko xeeb. Dama ko xeeb.
Li Titi def, Aïda Samb def ko. Momo Dieng def ko. Artistes yu mag yëpp def ko.
Def live performance.
Bu toj nga ñëw ne imposer sa bopp ni ñu ko defee nga ko defee. Kon Bibis nag neexul ba neexul, waaye bokk nga ci musique. Bibis, di nga fi woyaat koor?
Koor?
Ah.
Su may way koor tamit, en plus duma ko wayee noonu man. Donc jenc naa projet yu bëri yi ma war a génne.
Mais woyu kooru Bibis bi seetaan.
Génn.
Koor, waaw. Daanoon naa weeru koor gi.
Bibis, Bibis.
Man dama yemoon sénégalais, xaw ma ko woon, xaw ma woon.
Ah, xam nga loolu.
Sénégalais man yemoon naa En plus dama leen a
Bibis wax na lu ne. Góor, xam nga
Yow xam nga ni kon dang ñu doon foowe.
Waaw, xam naa loolu moom.
Ah.
Wax dëgg fa Yàlla, yeboon naa leen trop sax. Yéen tamit waxoo leen.
Koor gaa ngi ni.
Big Sound Records.
La ilaha illallah, Muhammadu Rasulallah, sallallahu taala alayhi wa sallama. Yéen ñëw leen ñu waajal weeru koor gi. Bul ma jaay doole ci weeru koor gi. Bul ma jaay taar ba nga may jaay alal. Ku leen tooñ ngeen baal ko, ku ma tooñ jéggal naa la. Ramadan, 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 Ramadan mooy weeru koore. Ramadan, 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 Ramadan mooy weeru koore.
Mais moomoo lii dafa neex.
Neexul ba neexul, mais ndekete Bibis laa bëgg. parce que Ba pare nii ba pare yéen waxu leen ma dëgg, ngeen bàyyi ma si lu ma neex.
Bibis daf ñoo yeboon.
Ba pare dama gis ci commentaire yi am benn ku commentaire lu neex bi ma seetaanee clip bi ci kii bi, internet bi. Am ku ni neexul seetaan bëccëgu koor ndax day yokk xiif, te boo ndogoo ba pare seetaan ko day tax nga gaaw a xiif. Ma ne ko kon ban heure la koy seetaan? Neexul seetaan bëccëgu koor ndax day tax nga xiif, boo ndogoo ba pare seetaan ko day tax nga gaawaat xiif. Ma ne ko kon Bibis, sa way bi ban heure lañ koy seetaan?
Wax dëgg.
Mais gars yi, kon yow sénégalais yi ñoo la bàyyi woon ci lu la neex, waxuñu la dëgg.
Waaw, dama waroon wax dëgg, mais nag maa ngi sant.
Mais boobu bu ñu la waxoon dëgg, est-ce que di nga comprendre liñ lay wax?
Ah.
Est-ce que di nga ko comprendre tam? C'est-à-dire ku la woon benn alima bu la woon ñëw ne la Bibis mënoo way, bàyyi way yii ngay def nii du ay boobu, est-ce que di nga ko comprendre?
Dëgg la.
Doo ko comprendre, mun nga ko mer, mun nga fa jaare mere kooku.
Dëgg la.
Parce que teg naa la fii nga ne ma man ci ñi dàq way Sénégal laa bokk.
Mais maa ngi sant Yàlla ndax parce que amaana sénégalais suñ dul woon ma saboté du ma egg fii. Comprendre?
Du la jaral nga def ay effort dem jàngi.
Waaw, du ma jaral ma def effort di dem di jàngi. Waaw, comprendre? Maa ngi leen sant bu baax ndax mënoon naa ñëw ñu naa ma dangaa mën, dangaa mën, dangaa mën.
Di la jay.
Mais loolu la daan wax.
Mais da waaw, mais dañ non, ñu bëri dañ naan ma mënoo, ñi ma wax dëgg dëgg dañ naan ma mënoo, ma xam ne man mii.
Am naa benn jarbaat boo xamante ni am naa jarbaat boo xam Mia la tudd. Mi ngi Thiès. Mia Ami Gaye. Moo ma xamle Bibis bi. Moom da daan statut Bibis di dagg di ma envoyé.
C'est vrai.
Naan ma noo kii moo ma njëkk a woon clip bu koor gi. Nga xam ne Sénégalais yi am na ñu ko doon, comment dire encore, am na ñu doon critiquer, mais am na nag ñu ko bëggoon ah.
C'est vrai.
Am na ñoo xam ne da doon dindi seen stress.
Dëgg la.
Voilà, am na ñoo xam ne da leen doon bégal quoi.
Dañ ko bëgg.
Voilà, am na ñoo xam nag bëgguñu, dañuy jàpp ni dafay kaf ni.
Comédie lay def.
Comédie lay def. Mais Bibiche moom comme ci boppam moom moo xam ni Sénégalais ñoo ko seetaanoon ci li mu nekk. Bibiche, sama kàddu, Sénégalais yi baal nañ la lépp.
Nee na waxuñu ko woon dëgg.
Waxuñu dëgg, kon ñun baal nañ la.
Ah, kon baax.
Sénégalais yëpp nee nañ baal nañ la, kontaan nañ ci yow.
Ci yan projet nga nekk à part live performance, parce que 5 minutes rek moo ñu dese, à part live performance, ci yan projet nga nekk?
Man nekk naa si yeneen projet te maa ngi waaj a génne beneen single.
Beneen?
Waaw.
Mais live bi ko génnee yàggul, doo ñu may ñu Cons ko.
Yàggul. Non, il faut que ma defal leen soirée, génneel leen beneen single, comprendre?
Ah ouais?
Te tamit damay wax live performance bi, nañ dem YouTube ñu dem seetaan.
Ñu dem seetaan ko ci compte Bibiche.
Ñu ci bëri. Waaw, si compte Bibiche Ndiaye officiel. Ñu ci bëri dañuy focus mooy ci bande annonce bi. Mais nañ dem marimba bi foofu, damaa jooy ba wat.
Déedéet.
Tata Alima, gisoo ni dama jongo ma ni.
Mais man loolu laa gis, gis naa ni da nga feeling bi dafa yokku.
Waaw.
Taar bi dafa yokku.
Chérie, préparé ma loolu Bibiche, boo paree nga ñëw taxaw nii, mais bala ngay taxaw fii.
Jo Bouti moo jaar fii.
Waaye waneel jo li mu sol.
Moom Moom comme ça ci teint bi daal.
Li nga sol.
Teint bi, waaw.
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 Kenn du moom.
Mais céréales yi Mia la.
Zo Bouti waa.
Céréales.
Céréales Mia.
Mia.
Lan mooy
Comprendre nga?
Céréales yi.
Teint bi Zo Bouti. La même chose tamit, Zo Bouti day jaay VIP jongoma, comprendre nga?
Luy loolu day defar sa yaram quoi.
Waa.
Ok.
Comprendre nga, VIP jongoma say ans même aussi damay Waaw, defar say ans.
VIP jongo ma say ans. Moom ngay laal yow?
Ah. Waa ak céréales sama jooju Mia ak genre yooyu yaa ma gën a xam man daal Mia ak kii Zo Bouti ñoo may lii.
Moom ngay mag ji Mia. Ñoo la séq quoi.
Waaw, ñoo ma seq.
Ah, c'est génnal ci loolu, ñoo la séq. Donc mi ngoog.
Génn si loolu yow.
Bibiche Ndiaye officiel. Dem leen ngeen seetaan vidéo bi nga xamante ni nii.
Mais Bibiche, yaa ngi wut tournée internationale.
live performance.
Yaa ngi préparé tournée internationale.
Maa ngi préparé tournée internationale, waa, incha Allah ma dupp réew mi.
Yan dëkk ngay dem?
Yan dëkk su may dem, damay dem Maroc, yaa ngi dégg.
Waaw.
Damay dem Italie, damay dem France, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw.
Tournée internationale, jàppagoo date yi?
Ah, ci Décembre bi.
Jàppagoo date. Ci décembre.
Incha Allah rabbi, waaw.
D'accord. Donc
Tata Alima, foo ma de ñi ma àndal dañoo bëgg.
Mais Momo lan la? D'accord, ok. Momo moom dafa jàpp ni Bibiche bu démb bi moo fi nekk ba léegi, te Bibiche bu démb bi jóge na fi.
Wax dëgg.
Non, boo xoolee vidéo yi nga xam sax jóge na fi, mais Bibiche mi ngi ci boo daal. Tata Alima, man foowuma de. Non Bibiche, ñun kay d'accord nañu foowatoo, ñun kay fi mu ne nii ñun nangul nañ. Yow yaa gëmul ni foowatoo, mais ñun gëm nañ ne foowatoo.
Man moom foowatuma te gëm naa ne foowatuma sax.
En tout cas on t'encourage, ah, parce que effort yi nga def, dem jàngi, dem jàngi ji musique pour ñëw wan Sénégalais yi ni dégg naa ak critiques yi ak ñaxtu yi, dem naa jàngi parce que jaral na ma ko, dama ko bëgg. Loolu c'est quelque chose, ñu ngi lay encourager pour li ci des ci kanam. Donc nga ne balaa yàgg di nga génne beneen single boo xamante live lay doon tam.
Non.
Ah, boobu du nekk live.
Dañu ne Bibiche live rek la mën, moo tax damay indi leneen. Te
Da ngay indi leneen pour wan ni mën nga ci côté yëpp.
Ko waaw, lu saf saap.
Waaw.
Lu neex Sénégalais dem ba Sofia rëkkal ma sama perruque, sama lees du feeñ. Moom la xamante ne Sénégal ba Sénégal daj, perruque moom moo ko mën, kenn du moom.
Moo la defal perruque bi.
Waa, sama xarit la. Sama mag la, daf may conseiller, sama lépp la, man dama ko bëgg.
Macha Allah.
En plus maa ngi sant Moussa borom terrain yu siir assuré yi. Tànjee sama yaay ju baax.
Yow ñoo ñëpp say sponsor la.
Waaw.
Bibiche, léegi bëri nga sponsor de.
Ba pare tamit jobu ti baax gën bëgg ma, nee naa kooku sekkuñu liggéey kese, daf ma jàppee kon doomam.
Dala jàppee comme doom.
Daf may xool rek xam li ma bëgg. Li ma bëgg bëgg na ko.
Mais acapella bala ngaa dem, 2 minutes moo ñu dese, mënul ñàkk loolu.
Tata Alima, man damay bëgg saay su may def dara, samay musicien daal di toog te incha Allahu rabbi.
Non, Acapella.
Déggoo ma.
Kii tolloogul foofu de.
Rabbi.
Si.
Non, Bibiche mënut. Non, tolloo ko foofu, ça veut dire que mooy mën a góor.
Kii nee na mën a goo acapella.
Ah non, toog comme artiste nii rek.
Ku def live bi mënul acapella.
Mais live bi bu ci musique Bibiche mi bu musicien yi ñëwul du way di moom kay teel na la wax boppam.
Non.
Comme mu defal la ni.
Musicien yi wutuma ci doole en plus ndax parce que man jàngi naa, wax dëgg fa Yàlla.
Bu dee jàng nga.
Mais yow da nga gis artiste bu mag toog naan day
Ankay, yow Titi ngay toog wayloo ko ni benn affaire.